La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Di ma ubbil bunti xéewal fal ma ci biir wax ma ñoñam li ma ñu dem ñëw ma fii. War ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may li ma yokkoo ci biir xolam li ma yëkkati ñëw ma fii. War ma boppam ma di ko way Borom Tuuba te di ko kañ mu di ma may li ma yokkoo ci biir xolam di ma fegal pexe mu ñaaw di ma teral ma nekk daaw Borom Tuuba.
Ñëw nañ teewee ci bis bi, fas yéene ci ànd ak soxna Mbène Fall mi, waaye tamit ak mbooleem tamit njaboot gi ñu ngi ciy ràññee bu baax a baax waa kër Serigne Babacar Ndaw, suñu baay Fallu Ndaw ak Baye Assane Ndaw ak mbooleem rek ku sant Fall rek ñëw nga tey ci bisu Serigne Aliou Fall Mbawar bi ngir màggale ko soxna si. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal suñ borom gën a yàggal taxawaay bi ak mbooleem njaboot gi. Sëñ Fallou, kon xam naa yow lañ jox kàddu gi rek nga yëkkati ci turu soxna si. Ñu ngi siyaar bu baax sëñ Assane Fall mi nga xamante ni moom it ñëw na tey teewee bis bi. Mu mel ne mbooleem mbokk yëpp ñëw nañ ci bis bi. Sëñ Fallou, yan kàddu nga yëkkati yu jóge ci soxna si, soxna Mbène Fall?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi yasra sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Seydina Aliou Fall Mbawar, barke Seydina Aliou Fall Mbawar, barke Soxna Mbène Fall mu Seydina Aliou Fall Mbawar. Waaw, soxna si de moom mooy suñu waajur, boole ñuy njaboote nekk fii ci Guy Ndewen. Ndax suñ bis bi ñuy taxawee tey, ko xam xam ne bisu Seydina Aliou Fall Mbawar. Seydina Aliou nag ku tudd tudd jàmbaar, tudd gor, ndax fii nii soxna si li ko fi bàyyi moom moo ko fi bàyyi. Ndax bis ba ñu ngi koy màggal ci penc ba, waaye ñu ngi koy màggal fii ci penc Guy Ndewen, muy dëkkub Sëñ Babacar Ndaw, waaw, soxna Xari Ndaw di waajuram ak Sëñ Aliou Fall Mbawar. Sëñ Aliou nag moom moo ko toogloo woon fii ginnaaw bi mu ko joxee soxna Astou Gawane. Ndax bu ne Sëñ Aliou moom wax ne liggéeykatub Cheikh Ibra Fall bu mag la. Waaw, ku njabootam, njaboot Cheikh Ibra ko tudd rek Sëñ Aliou, boo demee këram danga ko fekk kenn leen lu bokk ci njaboot Cheikh Ibra. Waaw, soxna si daal mi ngi sant mboolem ñu bokkal Seydina Aliou di ko màggal bis bi tey, di ñaan suñu borom yokki leer, yàgg ko teew ay déwéni déwén. Noonu la ciy sante mboolem ku teew ci bis bi rek, mboolem njabootu Cheikh Ibra gi teew ci bis bi, mi leen di ci sant bu baax a baax. Waaw, di ko ànd ak mbokk ndaw ku ndaay yi mu bokkal dëkk Guy Ndewen. Gis nañ si seen taxawaay depuis ñu jàppee bis bi ba tey rek, kenn ku nekk nga yëkkat sa alal di ko ci def, ñi yëkkat seen kàttan ak seen xel mu rafet di ko ci def. Ñi sant nan bu baax daal, waaw, jërëjëf.
Ngeen xëyee jàng alxuraan, jàng xasida, sikar.
Waaw, bi ñu xëyee soxna si wàcc lu na ay kaamin di ñaanal mboolem njaboot seen naa li daal di yëkkati lu turu yàlla, xasida yaa ngoog boobu ba tey ñu ngi ci di jàng xasida boobu si suba ak léegi. Di sant bu baax ak berne rek comme ni mu ko daan diglee, ni ko kilifaam nga diglee Serigne Cheikh Fall Mbawar, muy wàcc kaamin, sikar ak jàng alxuraan ak berne rek. Bi ñu xëyee ba tey ci loolu la nekk. Jërëjëf. Waaw, si yàlla bi de liñ ci xam ci ay melokaanam yi nga xam ne moom lañ ciy roy.
Muy liggéey joxe Cheikh Ibra rek, ndax moom biñ ko bari woon na ñu ko yeex a ràññee ci njabootu Cheikh Ibra ci niñ ko jàngale, ndax moom daa bàyyi woon léppam jëndee ko ak taalibe, di liggéey di joxe, di liggéey di joxe, di liggéey di joxe rek. Loolu rek lañ ko xamee woon. Waa ci nekk ci ak Cheikh Ibra yëpp liggéey joxe la woon, liggéey joxe ba ñu demee ba gisati ko fa mu ko nekkaloon muy Mbawar, ba mu fa jógee la ko fa jëlee mooy ndigal la Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Fàllu Mbàkke moo ko jëlee foofu indi ko Tuubaa. Ba liñ ko xamee liggéey joxe ba njabootam doon wàccuñ ba ki ko fi nekkal di Sëriñ Cheikh Fall Mbawar démb dong lañ mujjee yóbbu añ yaajuma yi, te de loolu ci ab liggéeyam la loo xam ne moom moo ko liggéey ci kër Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra ba jëmmi tey jii nii xam ne da liggéey joxe rek no daal na joxe ci ay kii.
Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Nga teew ci bisub soxna sëñ Aliou Fall Mbawar, ànd koog soxna Mbène Fall mi. Yan kàddu nga ñuy baaxee tuuti rek ci sa teewaay ak sa diggante ak soxna Mbène?
Ñu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di jël suñu nuyoo nag di ko teg suñu bàjjan bi di soxna Mbène, di nuyu mboolem taalibe baa mbokk baa ngay wóllëre, képp koo xam ne teew nga fi te bis bi tax laa teew, te di la ziar di la jaajëfal baax a baax a baax. Di tamit di rafetlu baax nag teewaay bi. Sëñ Fallou fi mu daane lay kàddoom, macha Allah, matale na sëkk. Liñ ciy dolli rek mooy kàdduy cant ak kàdduy ngërëm ak soññee, di ñaan nag soxna si bis bii mu yàgg koo taxawal, te yàgg koo def, te lépp lu mu ci bëgg sama borom na defal ko ko ci barke waajuram mu tedd ba ak mag ñu baax ñi nga xamante ne bii ñoom la ko doon defal, ki bokkam yi bokkal Cheikh Fall gépp. Waaw, ñëw fi nag ci suñu ndigalal kilifa Serigne Sidi Fall mu Serigne Moussa Fall, bokk ak moom lépp, ndax wala fi dañu wax ne kat bàjjan mooy baay, kon mooy sunu bàjjan, te di ko ñaanal baax a baax, te di ko ñaanal tawféex ab liggéey mën a yegg, te ñaanal nag sunu xarit ba, sunu sëriñ ba, sunu wëllëre ba, Serigne Sam Mbacké. Ñaanal nañ ko ci biir kaamil yi. Waaw, du sunu du doonoon sunu lépp. Waaw, soxna si meññoon ko, ku ma xamoon rek xamoon nga ma ak moom. Waaw, di ko ñaanal sama borom dolli leeram, dolli yërmandeem, dolli njéggalam moom ñoom fa fekk ak ña ko fa fekk, barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Njaboot gi mu fi bàyyi itam sama borom teg ci ñoom loxo. Liñ ciy dolli itam di kàddu soxna si rek mooy kàddu soññee sama mbokki taalibe yi nga xamante ne bii nii ñoom lañ bokk Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, soññee gi nag mooy taxawaay bi nga xamante ne bii am nañ ko ci bis bi, ki ñëw ak ki ñëwut. Soxna saa ngi leen di sant te di leen gërëm. Ñi am yéene ñëw te am ngànti, soxna saa ngi leen di sant te di leen ñaanal lim ci fàggu lépp ci barke baayam ba sama borom boole kook ñëpp. Képp ku fi ñëw itam sa tànki ñëw ak tànki dellu, yàlla na ko suñu borom def aw yiw ak xéewal yu kawe lool, ba li nga lim sàkku ci bis bi sama borom tàbbal la ci barke boobee, ci barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Ñu ngi sant tey ñaan baax a baax a baax. Soxna sa nag mi ñuy dénk ñu delluwaat sàmmaat sunu taalibe rek, sàmmaat sunu kóllëre bu baax a baax, li nga xamante ne bii ne la mag ñu baax ña nekke woon, rawatina ki nga xamante ne bii moom la ñuy màggal tey, ñoom tënk woon ci ndigal ak ci liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall rek, ak nangoo toppe saa su ne ci loolu lañ nekkoon. Kon ñu ngi ñuy bàyyi xel, dañuy dénkaat loolu bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, jërëjëf.
Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Tey nag ñu ngi teew fii ci kër Soxna Mbène Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor moom suñu bàjjan Xadi Ndaw. Ñu teew fi nag teewal fi mbooleem njabootu paaleen gi yëpp. Ñu ànd ak suñu mag soxna Maam Say Fall ak suñu doom, suñu jarbaat Serigne Pape Dieye, teewal fi njaboot gi yëpp, mboolem askanu paaleen ak askanu ndaween wi yëpp, teew si ci bis bii nga xam ne moom la soxna si ñaanal waajuram wi. Ñuy ñaan itam lépp loo xamante ne jàng nañ ko fi ci alquran, salaatu ala nabi, xasida, yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala jotale. Moom nag wax dëgg yàlla day suñu lépp, ndax sëriñ bi daf ko wax léegi, daf ne bàjjen mooy baay, kon moom mi mën nañ koo jàppee comme suñu bàjjen, ndax suñu doomu bàjjen la. Mu nekkoon bàjjen boo xam ne ku mënoon a doxu mbokk la, ku mënoon a dundalu mbokk la, ku mënoon a rafetalu mbokk la. Képp ku mu bokkal askanu paaleen teg na fa tànkam, lu mu sori sori dem na fa. Bu dugaan njaareem daawut bàyyi kenn. Soxna si ci loolu la nekk. Sëñ Sam yi mu tudd léegi fay mu nekk, yàlla na yàlla dolli leer ca moom. Moom it wax dëgg yàlla gàttu fan rek moom la ñuy wax ci moom.
Waaye ku matale woon lool la. Waaye Yàlla mi nga xamante ne moo mën a fay, suñ borom dina ko fay loolu foofu mu tëdd. Soxna si it lii mu def nii, loolu rek la ñuy doyee njaboot gu baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fax ne doomu aadama bi fi jógee léppam dafay dagg ba mu des ñett: xam-xam bu mu fi bàyyi ñu koy jariñoo, wala jëf ju mu fi bàyyi lu mel ni teen ak yu demee noonu doomu aadama yi di jariñu, wala dun saalix bu koy ñaanal, ñaan nga di ko fekk foofu. Loolu la soxna si def. Ndax ëllëg yowmal xiyaam, yonent bi wax na ne di nga gis waa nit koo xam ne dina yéemu lool ci ay daraja yu ko suñ borom di jox ci aljana. Mu yéem ko lool, mu laaj ko: "Ana fan laa jële lii?" Mu ne ko: "Ay ñaan ak ay jégglu yu la sa njaboot nga nekk àddunay defal moo la may lii." Soxna si it foofu la teg tànkam. Kon luñ fi jàng, lépp luñ fi def ci ay xéewal, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala jotale. Lii mu def, wax dëgg Yàlla, lu am solo la. Ndax boobaak léegi lu fi nit lekk wala nga naan ko fi, dafa nekk ci ay tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Boo demee ci Masalik, Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne jàkka wala jumaa joo xam ne dañ koo tabax ba mu àgg, équipé ko, la ca war a dem lépp dem ca. Kenn ku nekk xam na ne jàkka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko tabaxal suñ borom ci kaw suuf, donte dafa mel ni tàggum picc sax, suñ borom dina la ko defal ay ndénd ca àjjana. Te nee na nag, Sëñ Tuubaa nee na nga joxe benn tibbu ñam aji xiif mu xéewloo ko, moo gën tabax junniy jàkka ak la cay dem. Fii kenn xamut ñaata tibb ñam lañ fi xéewloo, liñ fi naan kenn xamut nu mu toll. Loolee nag Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala boole sotti ko ci waajuram ya fa la ñu tëdd ca barsàqul muhammadiya. Mu gënu mu gàtt daal, sant nañ bu baax a baax, di sant bu baax itam ci teewaay bi, xam ne lépp yiw la. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw ak sa tànki ñëw ak sa tànki dellu, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala def aw yiw. Ki ñu koy màggale itam, kenn ku nekk xam na ne ku amuk pay la, ndax ku ne sëñ Aliou ne Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nag day koo xamante ne mbooleem ku dib taalibe rek amel nga ko cant, amel nga ko ngërëm, ndax tey bu ñu mënee jëriñu ci Seyxul Xadim moo tax. Kon nag loolu ak cant la, xéewal la. Ñu ngi ñaanal soxna si daal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mbooleem njabootuk sëñ Aliou gépp, ak mbooleem njabootuk maam Cheikh gépp, ak mbooleem murid yi, ak mbooleem taalibe yi, ba fañ bëgg a àggale seen liggéeyu waajur yi, seen liggéeyu maam bi, suñ borom kàttan nañ leen bañ àggale ko fa ak jàmm. Maa ngi jéglu bu baax nag, wax ji may waxit nag ci suñu xalifa bi ñu àndal di suñu mag soxna maam say, ci laa yëkkatee kàddu yi. Lu ci dëng rek ci man la, lu ci jub itam ñu xam ne ci borom bi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Di ma setal ci waxi bañ yi, bëgguma yéen na jëfi bañ. Mu ne ko tëf, mu ne sëriñ daanu te tëppuloo fetalam di ma setal ci waxi bañ yi, bëgguma yéen na jëfi bañ. Mu ne ko tëf, mu ne sëriñ daanu te tëppuloo fetalam di ma
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.